الظالمين من كفاني الصدمات. سعادتي عند الإله الله لي ظهرت عند ذوي الملاهي، لم ينحني عند ذوي الخمور سوى رضا باق أموري.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di am mbégte bu baax ci daje bi ñu fas yéene dajawaat ak yéen ci sababus xew-xew bu am solo buy waaj a ñëw. At mu jot ñu di ko baaxoo ànd ak yéen, te mooy fàttaliku màggal gi ñuy baaxoo defal Cheikh Abdou Lahad Mbacké ci at mu jot ci weeru kori, di dëppoo ko 23 fan ci weeru wolof. Niñ ko baaxoo defee at mu jot, Serigne Sidi mi nga xam ne moo bokk, moo nekk ci boppu njaboot gi, yàlla na ko suñu borom yàggal lool te wéral ko ak njabootu Cheikh Abdou Lahad gépp ak sëti Serigne Touba yëpp. Muy def nag at mu jot incha allah mu tànn kuréel goo xam ne ñoom la ñuy wooye al lajnatu saxaafiya bi nga xam ne da leen a dénk ñuy toppatoo jataay yi nga xam ne danañ koy def muy jëm ci waxtaan yi jëm ci Cheikh Abdoul Ahad. Mu tànn leen ñu ko koy saytul at mu jot incha allah. Mu digal leen ñuy dem ci kilifa yi nga xam ne fekk woon nañ jamonoy Serigne Abdou Lahad te jaxasoo woon ak moom, ñu taatan fa ay kaddu yoo xam ne mag ñi danañ ci fàttalikoo, ndaw yi incha allah jàng ci, xool fu ñuy teg seen tànk. Ndax Serigne Abdou Lahad képp kum gongikool, kum jaxasool ku ne si digg ak moom bàyyee na la loo xam ne ku ko dégg rek dana ca mën a jëli bind boo xam ne fi jamono toll dana am foo mën a teg sa tànk incha allah. Looloo waral nag bi mu jubsee incha allah tàmbali nañu liggéey bi, dem ci kilifa yi nga xam ne seeni wayjur seqoon na kook sëriñ bi, waaye itam ñoom itam ñu seq kook Cheikh Abdoul Ahad. Tey nag ñu ñëw ci kër gu mag gu am solo muy kër Sëriñ Afiya Bousso Murit. Sëriñ Afiya yaakaar naa képp ku ko tudd rek sa xel yëpp dana dem ci nam meloon. Jëlale naa mbokk gi mbokk ak sëriñ bi, waaye dafa jaay mbokk gi jënde ko ak taalibe. Ñu ñëw nag ci ki nga xam ne moo ko fi wutu di Haaji Sëriñ Cerno Bousso, yàlla na fi yàgg te wér, mu wuuf njaboot gi. De moom itam diggam ak Sëriñ Abdou Lahad doonoon lu am solo, lu dëgër, ñu jaar ay béréb yu baree baree bari. Ginnaaw ba nga xam ne nag diggam ak Sëriñ Abdou Khadir loolu kenn werante wu ko, waaye itam noonu la meloon ak Sëriñ Abdou Lahad. Looloo waral nag ñu ñëw seet si ko, fas yéene taataan ci moom ay kàddu. Sëriñ bi, noo ngi lay siyaare, di la ñaanal, di la ndokkeel ci bis bii ñu dëgmal si, di sàkku ay kàddu yoo xam ne fas nañ ko yéene taatan ci sa digg ak Sëriñ Abdou Lahad.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Gannaaw nuyu bi, maa ngi leen di sant bu baax ci seen jotaay bii. Xam naa sax ki nga xam ne moom lañu bëgg a wax ci moom, tuut naa ci wax ci moom ndax dafay géej. Géej nag xanaa fa nga fa jot ci la nga ci mën a tànq rek nga tànq ko ci. Ci li nga xam ne daal moom la ñu xam ci moom bu wére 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 wére, mooy ni nga xam ne ni la doone Sëñ Tuubaa daal, ni la doone murit saadix, ni nga xam ne la ko Sëñ Tuubaa tànnee ba mu wuutu ko daal, ni la doone murit saadix. Ndax murit saadix gi it ci li ñu koy mën a tegtale bari na lool. Lenn na lu muy wax te tudd sëñ bi du am. Ay liggéeyam it ci Tuubaa moom mënees koo lim, ndax mi ngi mel ni ndab lu taq loo xam ne daa fekkoon mu taq ba ñar, mu raxas ko ba mu set wecc, duy ko ba mu fees dell ak leer. Ndax bi mu taxawee, li mu njëkk a def ci dëkk bi mooy génne fi yaari yëf. Bu màggal dikkaa wala aw xew, cigarette si day mel ni benn xadd. Bitig boo ubbi fekk ñuy jaay cigarette, di jaay pon, naar yi nekk bi di jaay pon, yooyu yëpp moo ko raxas ba mu set wecc. Dégg nga, marché Ocass it, Sëriñ Fallilu woote woon na ko bu mu dikk ba dikk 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 ba dara desatu ci, ba nga xam ne li yomb doomu aadama muy bew daanaka àggoon nañ ci def ko. Dégg nga, loolu it moo delloo si nit ñi ba xamal leen leen fi dajale ba ñu mën koo jëriñoo. Lay loola mooy teg leen ci kaw yoon, yoon woo xam ne wii mën nañ caaw ba jëriñu. Ba fii mu ne looy tànk yooyu ci la ñu aw. Ba fii mu ne commerce soo bu gis muy liggéey ci marché bi, at mu jot day natt asaka. Fu ñu noddee ñoom ñëpp ñu maas dem ci jàkk ja. Te loolu lépp gannaaw Yàlla nag, gannaaw bi leen fi Sëñ Fallu dajale ba noppi nag, moo leen wax nag leen fi doon dajale. Dafa mel ni daal Sëñ Fallu daal dafa dajale mbooloo mépp ba mu dajaloo moom nag mu dikk nag ci maslaam bi sëñ bi dikkee nag moom mu wax leen li nga xam ne moo leen fi doon doyee. Loola mooy lu ñu war a jëfandikoo ci dëkk bi.
Ndax lam fi njëkk a génne daal mooy xetu cigarette, moom moo ko génne dëkk ba mu set wecc. Naan di man di tëdd ci mbedd mi, loolu moo ko fi génne. Loolu yi nag képp liggéey ko doy na ci liggéeyal sëñ bi. Ba xaye daanaka topp na pays murit bu ne, fu murit nekk rek, boo dee woote yi daane la ñuy tere ci Tuubaa, maa ngi koy tere fii. Loolu nag doy na ndam sëkk. Loolu képp it boo déggoon ne ci la yemoon it, doy na ab liggéey sëkk. Raxasal sëñ ba mu set, dëkk ba mu set wecc, mu duyal ko leer gi mu bëggoon mu duy ba mu fees dell. Loolu moom Yàlla dogal na mu amee ci moom. Ah, xanaa dama ciy teg loola, xanaa sama digg ak moom rek. Man daal bokk naa ci ñi nga xam ne moom dimbale nañu lool, ndimbal loo xam ne lii daal mënees ko wax sax ci aw làmmiñ. Te loola lu neex ci ka nga yilif la, ndax nit boo ko yilifee da nga koy wax dëgg ga nga xam ne moo ko amal njariñ tey ak ëllëg. Loolu nag foofu nag moom jaar na fa ak man ba ma yëg ko yëgin woo xam ne wi dara desu ja, ndax yoon wi nga xam ne daal moom la ma teg, gis naa ci njariñ loo xam ne lii lu ñu toll kenn mësu ko gis. Ndax ba ma jógee, man nekk naa ci commerce, dimbale na ma ci ndimbal lu ñuy dimbale ku ne, kuy commerce ku ne, ba barab yi nga xam ne moom la ma wutuloon fii ci gaar bu ndaw tey, barab ya fa nekk képp la ca la ñu koy luyaase yor na sama kër faaw. Bañ ca doxee ba mu yàgg nag, am bis ma siyaare ko, mu laaj ma: "Yaa nga nekk ca la nga nekkoon?" Ma ne ko: "Waaw waaw, maa nga ca de." Mu ne: "Waaw waaw, li leen sëñ bi defal da ngeen ko xeeb ba bàyyi ko fi, lu ne ngeen fëgg ko, waaye nag ku ci bàyyiwut loo mën loolee ngay nekk, da nga ciy lóore ba lii nga doon xeeb ba bàyyi woon ko fi moo lay loo dënti." Dégg nga, loola ba ma ko waxee jaaxal na ma lool, ndax fekk na boobu lii dugg naa ci ba sori sori goo xaye gi def naa ne mënatuma ko ba. Waaye ba mu ko waxee ma daal di xam ne moom lu mu wax rek njariñul kese la, daal di koy fekk ca loola. Ba ma ko ci fekkee it laa daal di jàkkaarloo njariñ lee, jàkkaarloo goo xaye gi dara desu ci. Ndax bu fekkee ne commerce teraanga rek nga ci doon wut, nga dem a dem a dem a dem ba nga xam ne at mu jot da nga ñorle loo xaye lii ci diggante dugub ak gerte, mën na laa dundal, mën a joxe say addiya, mën a def say bagage yi nga bëgg a def lépp, te sa doom nekku fa, sa jarbaat nekku fa, loola dara mënu ko weesu. Ndax loolee ba nga xëyee jukki na ma ci, dama daal dem ca tool ya. At ma ma ci njëkkee dem it, ba ma ci jógee li ci njëkk a ñor, dama génne addiya Sëñ Abdou Khadre jox ko, génne addiyaam jox ko. Ba ma ko joxee mu laaj ma lii fu mu jóge, ma ne ko ca tool yi, mu ne ma yoon waagu kat. Ma ne ko nag jox gii ma ko jox nag sant la képp moom daa ci jublu, gannaaw bu ma joxee addiya ba noppi nga xam ne lu ma war la, waaye maa ngi lay sant cant goo xay gi dara desu ci. Mu ne ma nag cant googu nga wax de da nga koy waaj, waaye defa googu. Loola nekk nañ ca ba tool yooyu ma lay wax, am na ci at moo xam ne 500 barigo ñoral naa ko fa ci gerte, te sama doom nekku ci, sama jarbaat nekku ci. Loolu nag bon mel na ne loolu mu jukki, loolu mu mujj ko gën. Ba fii may waxee ak yéen, tool ya ñoom kenn ku ma jur nekku fa, sama jarbaat nekku fa, te ma ngay dox na mu war a doxee at mu jot. Loolu nag dara mënu ko weesu. Ba tax na daal ñu ngi koy sant cant goo xam ne dara desu ci. Jëflante ak man ay jëflante yu dul jeex, ndax fii la yebal Baara Mbàkke mu woo ma ak takkusaan, ma dem, mu ne ma ren ji daa bëgg nga dem penku. Yebal gii ma la ciy yebal nag daa bëgg fii ma la koy waxee ba ba ngay dem ba dellu si, jéego boo fi jéggi wala noo goo fi noyyi nga def ko addiyee Sëñ Tuubaa. Loolu ma waxoon it noonu laa ko defee. Dégg nga, loolu nag kenn mën ko weesu ci ab jullit ak moroomam. Yóbbu nit màkk, yóbbu goo xay yi dara waru ko ci. Ba may dem kër gi dépasse bu mat sëkk leen jox, ba ñu àggee ci tabaski mu jox leen tabaski yu mat. Ba may laata dikk fekk naa mu yeewu fi ponkalum nag ak la may war a gane lépp. Sama dem, ba may dem fii, bàcc la ma boole wota boppam la ma jox, ma ànd ak Alaaji Moodu Maamun, mu boole ma ak sëñ Sàmb, mu mel ni doomi Sëñ Tuubaa ju fa dikk. Luñ ci war a def lu ne mu def ko, ba dugg ci avion ba, ba may dellu si noonu la defaat.
Mu Alaaji Moodu moom la yebal, mu ànd ak bàcc gàttanu sima. Ba ma jógee, ma njëkkee jaari Tuuba Belel, door ñibbi si sama kër. Loolu lépp daal ay cant la yoo xam ne daal moom mënees ko wax ci aw làmmiñ, ak yeneen yoo xam yi nag moom des koy bàyyi noonu ci biir rek. Waaw, ndax ay dël la yoo xam ne yi ndam ma ko daale woon ni na laa ko gisee. Waaw, ndax daal nit mënta weesoo yow daal ku toll ni jëmmi Sëñ Tuubaa, nga xam ne nekk nga ko 10 at ak nangam di jëmmi Sëñ Tuubaa, jàkkaarloog yow, yëkkati la jox la ko, waxal ne la lii ma la jox defal naa la ci def ak jël bu adduna. Loolu rek fi ne def ak jël bu lu ñuy jëñ ak lu ñuy ñoddi. Waaw, loolu nag ci koo xay kii noppi naa wax yi neen lu mu la wax rek lu ne Yàllaa ko def rek. Waaw, loolu it maa ngi koy gis-gis bu dara di sut ba tax daal maa ngi koy sant di ko gërëm moo toll.
Jërëjëf sëriñ bi, tabaarakallaahu, tënkal nga nu ci njëlbeen gi rek maanaa xilaaf ak Sëriñ Abdou Lahad ci li ko taxoon a jóg. Ginnaaw ba ñu fàttalee ne Sëriñ Fallu dafa mel dafa fekkoon nit ñi ñu am ab coono, am lu ñu soxla lu baree bari, mu defal leen ko, xëcc leen ba ñëw, mu woo leen ñu dajaloo. Waaye nag mu bàyyi Sëriñ Abdou Lahad bu ñëwee wax leen li mu leen di doyee. Loolu tënkal nga ñu ko bi Sëriñ Abdou Lahad ñëwee, ni mu ko defee ak li mu bëgg nit ñi dund ko. Loolu it di sax ba nëgë ni yim fi dàq ak yim fi samp. Nga indil ñu itam sa digg ak moom, waaye ñi jàng ci ak taalube, ndax ba muy ànd ak yow te digal la lam la njëkk digal mu jëm ci wàllu commerce, nga def ko, nga di ko def. Loolu day wane ne nit lu mën a def it daa war a sabablu. Waaye ba mu demee ba mu yàgg mu yëg ne sab cër dëgg-dëgg ma ngi ca kanam, mu wax la ko itam, lam la ca wax da nga ko nangu ak la commerce ba doon am solo lépp. Ba macha Allah, gis nga njëriñ yim la jural, Yàlla na sax te yàgg te nga yàgg fi loolu te ànd ko wér. Ñu bëgg nga fàttali ñu itam ndigal yam doon joxe ci wàllu liggéey jumaa ji ba muy sas sas ya, na nga nam ca doxee ak yow, ak ñetti fàttaliku yooyu nga xam ne am na ca muy addiya yooye. Loolu bëgg nañ ko taatan.
Bi nga xam yëkkati na kàddoom ci yokkub jumaa ji te laaj milliard ak genn wàll, ba ma ko déggee, la ma am ak niiw la muy niiw niiw niiw, dama ko daal di ngàbbat sama bopp, dem ne ko barkeeloo naa ko ci ndigal lii nga joxe. Ndeke loola ma nga mu téye. Gannaaw ba it Alaaji Sëñ mi nga xam ne mooy suñu taawu baay woonu xam leen ndigal loolu sëñ bi joxe, dama bëgg ñu jëf ci bu baax a baax. Yàlla it baaxe ma luñ ca doon dajale lu ne man lañ ko doon dénk ba mu mat, noo andi fii yóbbu ko Tuuba Belel. Bañ demee bañ ko fekkee it ba jox ko ba noppi, mbég moom ca am ak moom ca wane. Moom noppee dafa wax Alaaji Sëñ ne ko maa ngi leen di sant de yéen ñëpp ngeen sant li ma Sëñ Tuuba, ndax dem naa ak man ba àgg foo xaye fii lu ne foogoon naa ko ci moom, waaye defoon naa ne fii mu àgg ak man nag du ci àgg. Man nag lott naa ci laam ñu ko sant boo xaye wi sant naa leen ngeen sant le ma ko rek yéen ñëpp, xeebu ma ci kenn nag. Dégg nga loolu it bañ ci jógee, yaa dogal sëñ Abdou Xaadir mi nga xaye it moom laa féeteel. Bi sëñ bi santaanee loolu lañ ca doon dajale, Yàlla dogal mu di ma ko dénk ba nga xaye yaakaar naa ne bu dee ci jamono jooje boobu xaalis bareegul, waaye lu niiw niiw motoon na 30 million yoo xaye yi ci maa ko dajale, carnet yi ma ko doon dajale ba fii mu ne mi ngi fi.
وظالمين من كفاني الصدمات سعادتي عند الإله الله لي ظهرت عند ذوي الملاهي لم ينحني عند ذوي الخمور سوى رضا باق أموري.